Gannaaw bi ñu ànd ak Malick Ndiéguène, ñu fal ko 5 at ak 2 at yi nga xam ne yokk nañ ko si mandaam, waaye ñun seetlu nañu amul benn loo xam ne mun nañ ko joxoñ lu yenu maanaa loo xam ne tey jii am na def na ko si biir mandaam. Te si biir loolu tamit yor nañ ci li nga xam ne ay firnde yu wóor la, yu leer nañ, yoo xam ne mën nañ ci joxoñ baaraam. Su ko defee rek, dañuy commencé si ñi nga xam ne mooy loru yi nga xam ne dañoo nekk si commune Kër Socé. Si suñu biir bi ñun conseil yi ñu voté loon leen 18 million. Étudiants yi, si ndimbal bi nga xam ne dana jógee si commune bi ñëw si étudiants yi, mu toll woon si 11 million ak 60,000. Bu ñu demee si ASC yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy ASC footballkat yi, man en tant que aussi président, en tant que président ASC, ñu voté loon leen 11,100 million. Si biir loolu yëpp, gannaaw bi ñu saytoo nekk ay conseillers, li ñu gis li nga xam ne mën nañ wax ne Malick def na ko jëm si wàllu ASC yi, mooy ñaari yoon la joxe subvention. Si ñaari yoon yi mu joxe subvention yi, boo ko évaluer, boo ko boolee, lim lay jox mooy tey ji 2 millions. Si 2 millions yooyu, ñu ngi voté loon ASC yi 11 million ak 100. Kon en li des, loolu la ñuy laaj Malick ak fan la ko dugal. Bu ñu demee si wàllu ñi nga xam ne mooy étudiants yi, dafa am ndimbal bu jógee si commune bi ñëw si ñoom, comme ni ko suñu kilifa Issa tënkee si français. Ku ne xam ne tey ji fu université nekk tey ji doomu Kër Socé mu fa. Ñu am ndimbal loo xam ne dana jógee si commune bi dem si xale yooyu. Waaye bu ñu seetloo nemmeeku, amul dul benn 6 million yoo xam ne jote nañ si, te si ay jafeñ-jafeñ lañ si jotee. Kon li des, Malick Ndiéguène fan la ko dugal te engagé na ko? Bu ñu waxee si woy loru yi tey jii, pour tënk rek, comme ni ko Issa waxee, borom dëkk Badara Njala Mamadou Sow, këram tàkk na ba desetul dara, te fekk ñu ngi leen votel 18 million. Léegi amul benn dërëm boo xam ne jóge na si commune bi jëm si kooku pour ndimbal. Te waaye de am na ñoo xam ne bokkuñ si région Kaolack sax, ñëw nañ indil ko seen ndimbal. Te ñun en tant que ay conseillers, toog nañ si biir conseil, ñu laaj ko maire, gannaaw bi nga xam ne lii am na te mu nekk si saytu boo xam ne gendarmerie teewee na ko, sapeur pompier teewee na ko, sous-préfet bi génn Ousmane Ly teewee na ko. Kon tey ji amul kenn koo xam ne yelloo na ko si jaar fa mu war a jaar pour jot xaalis boobu te jotu si, mooy Pape Mamadou Sow bu Badara. Mais lim ñu laaj xaalis bi génn na, joxe naa ko, jox naa ko ko ma neex. Kon nag kooku ban mooy ban kilifa? Kilifa boo xam ne la ngay dëkkee ak say nit mooy damay def la ma neex te kenn sañu da wax dara. Bu ñu delloo si loolu ba tey si wàllu lakk-lakk, suñu benn dëkkandoo boo xam ne ba tey si dëkk si commune Kër Socé, mun tudd Mafay, dëkk si Dabaan, këram lakk na, comme ni ko kii waxee si en français, 3000 la fa yónnee. Si gannaaw bi mu déggee ña war a wax nag ñu ngi wax lakk-lakk am na kër Pathé Malick, moo tax mu yóbbu fa la mu fa yóbbu, parce que ndaje bii nii tey da ko yëgoon, waaye mënu koo teree am. Li ñu mën a wax daal mooy Malick Ndiéguène war na askanu Kër Socé. Loolu tamit mën nañ wax ne jafe-jafe yooyu amoon na Njàppa Sanc, amoon na kër Alaaji Malick, waaye lañ ciy dolli rek mooy tey jii oto bi nga xam ne fekkoon nañ ko fi, mu nekkoon oto PCR, lu ñuy wax communauté rurale, parce que comme ñun tey jii, c'est avec l'acte 3 qu'on est devenu commune à plein exercice, mais communauté rurale la ñu woon. Fekk nañ fi oto boo xam ne mu ngi doon dox, PCR yoroon ko, président communauté rurale. Ñun conseil yi voté nañ ko ay yooni yoon pour ñu defar oto boo xam ne mu ngi doon dox, mais maanaam panne bu ndaw. Voté nañ ko ay millions, du benn, du ñaar, du ñett. Ba tey mënuñu gis benn pièce boo xam ne jënd nañ ko pour oto boobu. Te moom moo ñu waxoon luy mot 3 at ne oto bi pare na ba ñett defar ko moo si des. Ba tey mënuñ gis oto, mënuñ dégg oto. Loolu ñu ngi laaj Malick Ndiéguène, oto boobu bu ñu mënul gis oto, mënuñ am suñu xaalis, bu nekkee xënt bi sax nañu ko indil mu gaareel ko si buntu mairie bi, moom ko du moomee du askan bi lu mu doon. Suñuy mbokk, suñuy dëkkandoo, suñuy am li jàmm, waa commune Kër Socé ñu ngi leen di santa. Waaye tey ji bu nekkee nit dangaa jiitu ab askan, waaye ñàkk leen doyloo, ñàkk leen wóolu, ñàkk leen wormal, loolu nga nekk ak ñoom ba dem naan sax ay nit ñu tekkiwul dara la. Kooku est-ce que jotul pour ñu xool tey jii ki ñu jiite kan la? Loolu mooy jëfinu Malick Ndiéguène, dem di dànkaafu. Boo xoolee tey jii li ñuy wax benn nit sax, benn mbindeef waruñ nangu ñu koy tuutal ba di ko doyadal, asantumaa ne dëkk lëmm ay dëkk nga leen wane doo leen dara. Fass Tukulóor, dëkk bi nga xam ne dafa bokk ci commune Kër Socé, pourtant bi ñuy dem élection 2012, demoon nañ Fass Tukulóor, demoon nañ Kër Ñeen, Village au village taxaw nañ fa, dëkk ak dëkk taxaw nañ fa pour dagaan seeni baat depuis 2012 ba 2014. Kon boo demee ba tey jii nga falu, ngay tekki ñooñu tey jii du ñu dara. Fass Tukulóor dëkk Mbuucambuy la. Loolu doyut. Gannaaw tey jii ñun parti bi moo ñu soxal, APR moo ñu soxal, ñu dox si ay tànk jàmm ba tey jii Yàlla indiwaat jàmm. Waaye ndekee loolu Malick Ndiéguène loolu doyu ko. Mu demati ba naan mbooleem loo xam ne tey jii dafa jógee si laajte bu jëm jógee Fass Tukulóor, si poubelle la koy sànni. Kon nag maire bi ñu am mooy kan? Loolu doyut, mu jóge foofu ne kër ñeen ña nga xam ne xëy na dañoo yor seeni mer, bu élection jotee bu leen neexee ñu ñàkk voté. Ñun nag li ñu bëgg a xamal askan wi mooy en tant que ay conseiller de l'APR, nekk ndaw COJER départemental comme communal, ñun ñu ngi si APR te si APR la ñuy desandi nekk. Waaye Malick Ndiéguène yelloo wut di jiite APR parce que nekkul apériste. Malick Ndiéguène ñi ko soxal mooy groupe Falaat Suñu Maire. Na xool en 2012 ñen ñoo fi nekkoon, en 2014 ñen ñoo fi nekkoon, ba tey ñoo fi nekk di xeexal Macky Sall, di ko xeexal moom, di xeexal parti bi. Waaye Malick Ndiéguène daal li ñuy gis lu ñu seetlu, APR taxu koo jóg, Macky Sall taxu koo jóg, bopp moo ko tax a jóg. Ñun nag dañ ne ñun apériste yi gis nañ ne tey ji APR sax amatu fi solo, amatu fi taxawaay. Mën nañu wax ne sax APR sax xaajale nañ ko ba mel ne ni APR amu fi Kër Socé, amul kenn ku waral tudd Malick Ndiéguène. Kon nag la ñuy wax Malick Ndiéguène, ñun du ñu jiite waa APR te doyal nañ si moom. Malick Ndiéguène du ñu jiite muy bëccëg muy naaj. Malick Ndiéguène du ñu jiite, doyal nañ si Malick Ndiéguène ñun waa APR, parce que Malick Ndiéguène nekkul apériste. Kon nag loolu ñu ngi koy waxal opinion publique, na ko ñëpp dëgg xam ne Kër Socé góor, jigéen, mag ak ndaw ñoo taxaw ne doyal nañ si Malick Ndiéguène. Waa Kër Socé, waa APR, muy la jeunesse, les conseillers, la commission jeunesse, ñëpp d'une manière générale, la COJER communale, ñun doyal nañ si Malick Ndiéguène te Malick Ndiéguène du ñu jiite. Mën nañ ànd ak ku ne ba mu des Malick Ndiéguène. Loolu na ko son excellence xam, loolu lañ bëgg mu xam ko. Te élection yi nii fasuñ yéene ànd ak Malick Ndiéguène, te si APR la ñuy def, te fasuñ yéene ànd ak Malick Ndiéguène. Muy naaj du ñu ànd ak moom, muy taw du ñu ànd ak moom, te dara nañ si ba ñu ba géej gi far. Doyal nañ si Malick Ndiéguène. Malick Ndiéguène daal li ñuy bëgg mu abal ñu commune bi, ñu jox ko man ñu xool koo xam ne askan bi moo la soxal, ñu dénk la commune Kër Socé.